Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xaadim, noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ñi ci bokk ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di leen sant bu baax, te di leen gërëm, te di leen ñaanal. Taxawaay yi matale na lool, dara desu ci. Wet gu nekk rek yéen a ngi fay leeral, yéen a ngi koy càmbar, yéen a ngi koy seet ngir fas yéene liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mel na ko borom bëggee. Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla na Yàlla taxawu leen. Xol yëpp sedd na ci tey, gindeeku gu réy am na ci. Kenn ku ci nekk xame nga fi loo xam ne wallaay mbooloo mi dong ci nga ko mën a xame. Ñi ci amee xam-xam ñëpp génne nañ ko. Gis nañ pasteef yi, gis nañ bëgg gi, gis nañ dogu gi. Yàlla na Yàlla jàppale leen ci. Nuy sant nag bu baax sëñ Modou Lo. Déglu nañ waxtaan wi bu baax. Te nun dañ def ne nag yoonu murit moom lépp loo ci yëkkati rek noo ngi ci bàyyi xel bu baax, ndax mooy sunu àdduna, mooy sunu àllaaxira, sëriñ bay sunu lépp. Kon lu ci waay yëkkati rek bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Kon lii mu yëkkati, kàddu yi mu yëkkati tey jii mu jëm ci ndaw soosu di Aïda Diallo, nu ne noo ngi ko doon teewlu bu baax di ko séentu, ndax it dafay am loo xam ne kenn waru ko seetaan, ndax mbir mii ñëpp a ci am naqaru xol. Naqaru xol gi mooy day mel ne yoon wi daa munta fajal boppam, wala moom mii daa doon ci yoon wi loo xam ne lii tax na lu ko neex def. Sëriñ bi yëkkati kàddoom, murit yëpp yëkkati seen kàddu, kilifa yëpp yëkkati seen kàddu, mu dëjërle seen kanam ne lii da koy def, ba noppi ñu bëgg ko cee seetaan. Lu mën a tax ñu seetaan ko rek ñëpp a koy rëccu, ndax nag mbir la muy tàmbali moo xam ne bu ñu xam fu mu yem. Ndax nag jenn jigéen ju tekkiwul dara, sëñ bi fas yéene taxaw ànd ak ay saay-saay jëmuñ fenn, fas yéene maanaam li sëriñ bi wax ñu teg ko teg fee, li Sëriñ Tuubaa tëraloon ñu tiri ko dox seen yoon yoonu bopp. Loolu de buñ ko seetaanee ba mu am, su keroogee nañ xam ne buñ dajeek Sëriñ Tuubaa dañuy rus, ndax sëriñ bi de moom waajaloon na léppam ba teg ko ci yoon. Lenn lu ci nekk am na saafara, mees na ko saafara, saafara gu gaaw goo xam ne gii du am coow, du am dara. Ndax coow lii mu am daf ko jërutoon, dafa amul dayo bu toll noonu, wala am lu muy tekki ci yoon wi ba tax maanaam waxtu wu nekk ñu di ko tudd ko tuddaat. Li war a te war mooy mbir mi dañ ko war a saafara mu jeex. Saafara yu baree ngi fi nag, ndax moom sëñ bi li wér te wóor mooy mën nañ ko saafara ci saayir, mënees na ko saafara ci baatin, lu mën a lu simple la. Saa boo xamante ne ndigalal sëriñ bi jógoon na ci de, lii moom day daal dakk, moom munta nekk. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii mag sax mënu ko yàq, góor sax mënu ko yàq, waxuma la ak jigéen. Bu fa seen a dëjër li nii nag, doomu aadama itam am ci ñoo xam ne alal jaral na leen jaay seen àdduna jënde ko seen àllaaxira, ba tax ñu ànd ak moom di ko jay, di ko dugal ci lu mu war a dugg. Te it damaa nekk ne amul ay bokk, ndax boo amoon ay bokk dana xam ne képp koo xam ne ki yoonu murid yi nga dëkk, xam nga ne yow fa nga jëm soriwut. Man dey bu ma sañoon moom mii mbir dañ ciy daal taxaw saafara ko na mu gën a baaxee. Te it buñ ko ñeeblu, ndax boo ko ñeebloo rek day defee ne maanaam am na sañ-sañ wala am na ci benn daraja, te amu ci sañ-sañ, amu ci dara, doonu ci dara. Buñ nangu mu defee ko fii, waaye buñ nangu itam mu defee ko feneen ci turu yoonu murit, ndax bu boobaa itam dañuy daal di ubbiwaat beneen buntu boo xam ne boo ëllëgee beneen saay-saay bu jóg mën naa jaar ci yoon woowu. Moom kay yoonu murit moom da nga ciy bokk mbaa nga génn ci. Li mënta nekk nag maanaam nga ne ab murit laa ba noppi sëriñ bi digle doo ko def, sëriñ bi tere doo ko bàyyi, ba noppi nga bëgg a ber sa yoonu bopp ñu di la seetaan. Buñ ko seetaanee ñëpp a koy rëccu, ñëpp a koy rëccu. Sëriñ see koy njëkk a yëg nag, ndax koo xam ne kii li nga séq ak doomu aadama mooy digle ka tere. Jigéen ju tekkiwul dara ñëw taxaw sa kanam, xalifa bi wax, seen kilifa wax, ñëpp wax, mu lànk maanaam dëjërle ngir alali àdduna, ndax yow doo xam lii bu koy def fu mu ko teg. Alali àdduna joo xam ne ji maanaam moom lay jënde ñi muy jënde. Léegi nag man dama ci xaw a tiit daal, ndax li ma ci tiite mooy damaa jàpp ne daa am nag yeneen i kilifa yu ne ci biir yoon wii ba noppi seen loxo nekk ci, ndax moom amul kàttan gi, amul doole ji, amul xam-xam bi, amul man-man bi, amul sañ-sañ bi. Kon nag leen li bu ko ñemee am na ñu ne ci biir di ko jàppale, waaye ñooñee day daañ feeñ, daañ ne fang tey, daañ xam ne war nañ Sëriñ Tuubaa, daañ torox àdduna, daañ torox àllaaxira yi. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi de képp ku jàpp ne maanaam man ko yàq, da ngaa dof rek, da ngaa dof rek, da ngaa xamul la ci xaar. Kon lii Sëriñ Modou Lo wax dégg nañ ko bu baax, waaye nañ ci boole nag buñ ko may mu defee ko fenn ci réew mi, mbaa bu koy def itam bu mu tudd yoonu murit, bu mu tudd kenn, na xam ne daal moom ak caay-caayam la yor, ànd ak ay saay-saay ñu yor seeni alal di ko xeexee lislaam, di ko xeexee yoonu murit. Su boobaa nag buñ tuddati yoonu murit, Ndax bu ñu bàyyee noonu dañuy defee ne maanaam mën nañ koo bañ a defee Touba, waaye mën nañoo dem ci yeneen i béréb di ko fa defee di tuddoo loolu. Loolu nag nañ joxe ndigal ci murid yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, fépp foo xam ne fii gis nañ mu ko fa defee, na la ca war lépp nañ ko def. Su boobaa nag ñu yëgal ko gouvernement bii, ministre de l'intérieur, xam ne mi ngi seetaan loo xam ne xamut fu muy jëmi. Ndax li wér te wóor lii kenn du ko bàyyi mu jàll. Lu ci war nag dañ koy def. Kon nag mi ngi koy yëg, xam na li xew, na woo ndaw si wax ak moom, wan ko fi mu war a yem mu yem fa. Su fekkee ne mënta di wéyee ndigal mu bàyyi yoonu murit dem ci mbiram. Su nekkee ci mbiram kenn du ko tudd, buñ ko tuddee rek mooy daa fekk sëriñ bi joxe ndigal mu lànk ne def ndigalu sëriñ bi ba noppi nag bëgg a taxawal nag ne day taxawal dara ci yoonu murit. Su boobaa itam ñu xool képp koo xam ne kii di yaa ngi dem di aju ci moom di fa jël alal ak def yëf, ñu xam ne yow mi ci complice bi nga bokk. Mu leer nañ ñi moom daal da ngay ànd ak sëriñ bi mbaa nga bàyyi sëriñ bi, loo ci def baax na. Sëriñ bi nag moom képp kuy ànd ak moom ku ne saa boo jàddee yoon dañ leen fii du yoon. Ku àndut ak sëriñ bi nag suñu yoon nekkut ci yow. Waaye li feek day maanaam mi ngi nekk ci bëgg a teggi waxi sëriñ bi, bëgg a yàq yoonu murit wi, bëgg fi andi lu bees loo xam ne kenn musu ko woon a xam. Li wër te wóor mooy ñëpp dañ jóg jëm jublu ci moom, te lu waaye man nag dana ko def incha allah. Bu soobee Yàlla bu mu jàpp mukk ne lii dana wéy. Li su ko seetaan Sëñ Tuubaa li mu daj ngir taxawal yëfam yii, ba mu taxawal ko mu moomal ko boppam, ba muy ñaan dégg nga seeblaat ne na kenn ku naan amiin mu nekku fa woon. Nga toog ba léegi yëf yi neex nga dugg si, ñeme loo xam ne li yow ki ngay tuddoo sa borom kër ba ngay tuddoo musu koo ñeme, doom yi mu fi bàyyi kenn musu ko cee ñeme, yow nga bëgg koo ñeme, bëgg koo taxawal, bëgg wut ay lay, lay woo man lay woo mënta tekki dara, ay milliards ak ay lépp a ci yem. Ndigalul sëriñ bi daal mooy dox ci yoonu murit. Képp koo xam ne ki bu sëñ bi diglee nga def, bu sëñ bi teree nga bàyyi, yow ab murit nga. Képp koo xam ne bu la sëñ bi digalee doo def, bu la sëñ bi teree doo bàyyi, doo murit. Ginnaaw doo murit nag da ngay bàyyi yoonu murit wi dem nag yeneen yëngutoo ngi fi, yëngutu bu la neex yëngul. Su boobaa doo ci dégg turu baatub kenn. Saa bu ñu yëkkatee suñu kàddu daal mooy dañuy protéger baatub sëriñ bi, dañuy protéger yoonu murit wi, te duñ ko may kenn nit nag. Moom de lu mu laaj ci jëflante dañ koy def. Boo nag day jar nag murit yëpp yëgandoo ko, murit yi nga xam ne maanaam gëm nañ sëriñ bi yëgandoo ko. Buñ ko yëgandoo ci réew mi taxaw mànkoo de du ko defee fenn, mbaa fu mu koy defee weneen tur lay tudd, waaye du tudd turu murit. Man daal li may bañ mooy mu defee ne mën naa ànd ak mbooloo mi ak ñooñu nga xam ne dañ koy jay mu jënd leen ci alal dem fi barab naan di ko fa tuddoo naan dama ko fay màggal, dama koy loolu boo kenn nangu. Suñ ko nangoo rek ubbi nañ buntu boo xam ne bi xamuñ fuñ jëm. Ñun ñëpp nañ ci jàpp li sëriñ bi bëgg daal mooy am. Kenn ku ma taxaw nag ne défier sëriñ bi ne li nga bëgg dana am, am ngi ci sunu kanam noonu de duñ ci waxante, dana ci am loo xam ne buñ ci àggee kenn du xaar sëriñ bi, kenn du xaar sëriñ bi. Waaw, parce que xam nañ sëriñ bi moom yërmandeem, xam nañ ak baaxam, xam nañ ak lewete ak nooyaayam. Waaye nag dafa am foo xam ne bu fa mbir àggee la sëñ Saliou waxoon waaja rek ne woon na ko daal sàllaaw noonu de jéggal nanu la, waaye nag mënumaa dem ci murit bu nekk ne ko jéggalal, ne ko jéggalal kii de. Loolu nag foofu la mbir mi nekk. Kon daal sëñ Xabaan, sëñ Modou Lo noo ngi koy sant bu baax ci courage bi mu am ak taxawaay bi, di sant sëñ Bassirou moom sëñ Abdou Khadir ci taxawaay bi mu am. Yëg naa ne maanaam ñu féer la ci sëñ Touba. Sëñ Touba jaral na leen lu ne. Bu yëkkati kàddu jotee rek daa nga xam ne yëkkati nañ kàddu. Sëriñ bi ne la mu waxoon la wax, delluwaatu ci gannaaw te du ci dellu gannaaw. Nooy duñ ci dellu gannaaw, noo ngi toog nag di xaar yëf yi daal moom kenn ku jàpp ne mën naa jàll. Yow sam xel, yow sam xel xeeb naa ko. Liggéeyam sëñ Tuubaa bii jigéen bëgg a taxaw rek maanaam ne da koy dévier, da koy yàq. Ah bisimilah, mi ngi suñ kanam. Am na ci loo xam ne de deesu ci xaar kenn, bu jotee rek dañ koy def. Noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp.